Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ci Sénégal, mbokki jullit yi ci Jolof, mbokki jullit yi ci biti réew, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant, di la ziyaar, di la balu àq, di la ndokkeel ci turu suñu xalifa Serigne Cheikh Faty Niang, xalifa maam Góor Saane Niang radiyallahu taala anhu. Moo ñu yónni ñu toog fii di waxaat ak yéen comme ni ñu yónnee woon ñu waxoon ak yéen ci wane ne gàmmu Ngeet jàpp nañ ko le 21 mars, bokkoon ak yéen organisation bi. Ba Yàlla mi dogal indi fi ndaw lu tudd feebar, te sëriñ bi bokk ci réew mi, bokk ci ñi nga xam ne bu dàq feebar amoon tam nekk ci loxoom, daf koy dàq mu génn. Bi mu yëgee nag ne président déclaré na ngir laaxe biir ni ñëpp, ngir fu mbooloo di daje feebar bi mën na faa dugg ci coobare Yàlla, ñuy daw di jël suñuy matukaay gannaaw ba ñu làkkoo ci gannaaw Yàlla. Sëriñ bi nag wax ne képp ku déggoon ne jàpp nañ gàmmu Ngeet la 21, na nga dégg gannaaw communication bi président de la République def ne ñaan na kilifa diine yépp ñu fomm daje yi, mu yëg ne fomm nañu Makka, fomm nañu ca Madinatul Munawwara, ñu tëj ko, tëj barabu Cheikh na Tijaani ba. Foofu la sëriñ Cheikh Faty sukkandiku di yëgal ñépp ne gàmmu Ngeet fomm nañ ko ba beneen jamono. Mi ngi ñaan nag ñépp koo xam ne kii daan nga ñëw ca gàmmu ga, foo mën a ne nga toog def ñaan feebar bii nekk ci réew mi Yàlla dàq ko mu génn. Képp koo xam ne yaa nga dëkk biir Ngeet wala nga nekk feneen fudul Ngeet, ma nga lay ñaan nga jàng kaamil ci sa kër, def fa ay dog, ñaan Yàlla feebar bii ci biir réew mi Yàlla na ko Yàlla génne ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla génne ci réew jullit yépp. Sëriñ baa ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di ñaanal Yàlla ñépp, di ñaan Yàlla président lii mu wax ngir dimbale ko jaami Yàlla yi, na ko ci ñépp fekk, ngir loolu mooy jëriñ jullit yi. Ndax hadis bi ab yi wax na ko sànq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na feebar fu mu dugg ñam fa fekk bu ñu génn réew ma, ñamu dalagut it buñ fekk feebar ba. Loolu nag la mu ci jublu rek mooy dàqal nit ñi feebar. Yàlla na ko Yàlla dàq, moom ki nga xam ne lu mu dàq mu dàqu, Yàlla na ko dàq. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.